Ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, ñett yooyu la. Ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf, dafa neex, ni nga xamee ne safara dafa tàng. Ñu wax la meloy suukar, meloy safara ak meloy lépp lu mu doon, wax la melow géej gi ni mu mel, te waaye mosuloo ci gis lenn, nga xam kooku mooy ilmul yaqin. Xam nga ko ba wóolu nga ko, ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko, xam nga ne xam na ko, xam nga gën a mat, te li mu wax dara du ci deñ. Kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin. Nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin, mooy nga dem ba tiim safara wi, teg ci sa loxo mu lakk la, nga xool ni mu leere ak ni muy leere béréb bi, nga def ci dara mu tàkkal ko. Naka noonu itam nga dem ci géej gi, tànk ci ndox mi, mos ko, xam li mu saf, nga dugg ci ba génn. Noonu nga ko xamee, nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci, nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin. Yaa ngi ci kon yow aynul yaqin. Xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi, safara wi féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor, féete ko gannaaw, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, gisatul dara lu dul safara. Mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi, gisatul lu dul ndox, ndox ko féete ci wet gu nekk, xamatul lu dul ndox. Luñ ko laaj, buñ ko ne na nga tudd, mu ne ndox, buñ ko ne ci loo nekk, mu ne ndox, yaay kan, mu ne maay ndox. Lépp nga xam ne xelam dem na, ndox rek a fi nekk. Ki nga xam ne àgg na foofu ci Yàlla mooy ki nekk ci fanaaw. Fanaaw nag, boo ca nekkee, nga xam ne xamatoo dara, boo ca yàggee ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba miin ko, ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk, nga xam ne dootu la tee waxtaan, dootu la tee lekk, dootu la naan tee naan, dootu la tax a tee gëmmentu, dootu la yàqal dara. Nga xam ne tàmm, ndax tàmm gi nga ko tàmm, yaa toll ci tamkiin. Nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi, weesu nga xëybatu ak lums, dootoo ko defati. Nga xam ne wees nga xaal, ndax nekkatoo ci talwiin, yaa ngi ci tamkiin. Talwiin ak tamkiin, talwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku, di la jox seeni melo. Nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo Yàlla la, loo ne amal mu am, loo ne defal nii mu def, koo jaxañ pour mu alku mu alku, koo bëgg aajom faju mu aju ba. Waaye léeg-léeg boo nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal Yàlla gi. Waaye yeneen yi ci lépp, xaal boobu dafay tàqalikoo ak yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu Borom. Nga dem beneen bis mu walbatiku, beneen xaal dikkal la, ba ci ni xaal maqaamaatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee. Boo demee nag ba weesu xaal, xaal dootu la dikkal, ni nga mel noonu ngay mel. Nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ca pays ba, ba mu xam ne yaa ngi mel ne ni ngay nekk ci sa kër, comme ni ma waxoon. Loolu mooy tamkin ci gàttal, noonu laa la ci mën a wax.
Ndax beneen mu jëdd dana am gannaaw sëñ, beneen mu jëdd dana ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa?
Ndax gannaaw Sëñ Tuubaa mu jaddit dana ñëw, loolu itam laaj nga ma loo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax ëllëg moom ëllëg Yàlla, ëllëg moom ëllëg Yàlla, Yàllaa xam la muy defi ëllëg. Lenn nag rek mën nañ ko waat, Sëñ Tuubaa gannaaw ne ila yaqaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkini, li ko Yàlla defal moom, moom wax na ne mësu leen am mbindeef, mësu koo am, te meneen dootu ko am. Loolu moom moonu.